أعوذ بالله من الشيطان. وجاد بالسماء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان. وجاد بالسماء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان. وجاد بالسماء والأمان. خلي لا إله إلا الله. محمد رسول الله. ربنا
إن
تلاوة الكتاب المنجي من درر ومن
Naa ne moo la gën baay, ndax xam nga Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu li ma wax rek loolu laa judd
Waaw, man maa lay wax, dama lay expliquer.
waaw.
Danoo bokk moom baay ba def mu gën nu baay.
Waaw, day am.
Nim nu bokkee moom baay laa ak nim ma gën a baay.
Waaw.
Moom baayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Baayam am tawféexi Sëñ Tuubaa yar ko. Baayam am tawféexi Sëñ Tuubaa yar ko laa la wax.
Waaw, maa ngi baax
Ne ko baa ba mokkal Alxuraan bindal ko 40 kaamil.
loolu dëgg la
Kon suñ bokkee ak moom baay dama ne moo la gën baay, ndax Sëñ Tuubaa ku la gën a jege moo la gën.
waaw.
Te liñ doon doon ay gone fàttali ko nan suñu way jur wi nga xam ne moo ko jur di wax ci way juróom wu jigéen ne ku bëgg a gis ku dem àjjana te faatuwul na xool ay sa jang mii. Loolu moom lu nit gàtt gàttum xel ci njóobeen jégg loola. Nga xam ne bi nag moom baayam bi Sëñ Tuubaa dem gànnaar, sëñ Masamba la ko dénkoon, la ko fa jëlee laa lay wax. Sëñ Masamba da koo gàcc gàccal, mu ne ko sama baay joxuma loon, Sëñ Tuubaa la ma joxoon te dégg naa maa gànnaar. Daal di wal mburóom ab yóbbal ni mag ñi daan def ne fu ma Sëñ Tuubaa nekk tey dinaa ko fa fekk.
Te dëgguma sax, waaye keroog bi mu wàcc liggéey la sama taw bi du man.
Jeex na.
Bëgg naa bi nga xam ne ñaan naa ñaan goo xam ne mu keroog ndax bëgguma bëgg man. Donte bis naqar la moom. Bëgg naa bëgg moo xam ndax sama taw ci la juddu man.
Jërëjëf.
Waaw, bis ba yaayam wàcc liggéey moom.
Sëñ Assane, sëñ Soxna Aïssa.
Waaw. Non, so yaayam la.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi ba mu àggee sëñ li nga xam ne benn sëñ Assane borom pas-pas la woon, Mbàkke mi pas-pas la war a am. Keroog ba mu àggee ca géeju njukk gan ñu ne mu war a jàll, fekk fa seen soxna soo xam ne bi ne moo yore gaal gi mu ko war a jàllalee, yorul benn dërëm te da ko fay ko ñetti dërëm. Mu ne ko leen doo nga fi sës de, comme yow ndongo li bëgg ngaa dem jàll te ñii fi jàll ñëpp danoo fay, yow moom da nga may taxan, da nga fi toog ñetti fan bi seen nga taxanal ma ñetti say boo dikkee ma jàllale. Sëñ Assane nee na fa saasa laa dem ca àll ba wut fa ñetti say na ko sama sayu tayee ngi nii, gontaat dem wutaat ñetti say na ko sama sayu subaa ngi nii, wutaat ñetti say na ko sama sayu waaw ne ko bu subaa ma xëy motti sama sayu gannaaw suba. Ci guddi gi mu boot ay loxoom tàmbalee alif laam miim di tari ba mi na jinne tamanaas borom kër soxna sax moo ko ne jàllaleel borom alxuraan bi jeex.
Laa ilaaha.
Nee na keroog bi ma agsee Sëñ Tuubaa daa ne Assane Diop dangaa ñëwoon, nee na ma ne ko Mbàkke damaa ñëw, mu ne ko laajal liir ma doomi Omar Diop ji lu tax mu ñëw. Sëñ Assane ne ko amoon fulla la. Nee na dama ne ko Mbàkke ñëpp a dikk ma dikk. Nee na Sëñ Tuubaa ne kon dinaa la defal li ñu defal ñëpp. Kon Sëñ Tuubaa daan wax ne Assane, sëñ Omar da ko Assane mii juróo ko, man mii maa ko jur. Fekk benn bi sëñ Omar dikk fa, Sëñ Tuubaa di wax ak moom ba xamal ko ne Assane kat na nga bàyyi sa xel ne man maay bàyyi man Sëñ Tuubaa. Sëñ Omar dafa tànkër ba muy ngi def ndekete moo Assane man juruma ko. Waxuñu ko nag ngir dara, ndaxte dafa am pas-pas boo xam ne bu nekkee ci nit, Alxuraan dafa ne alladina amanu wa tabi'atuhum durriyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatna min amali min shay.
Déedéet, ndax
Waaye nag loolu su amoon ba pare moom mu dugg ci fa xalifa min ba'dum xalfun adaa'u salaata wa tabu fa sawfa yulqawna xayyan, kon yéen du ngeen fi teew.
dëgg la, dëgg la loolu dëgg la.
Du dëgg. Mënoon naa am ba noppi tamit mu bañ a doxee wa tabi sabila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. Kon fa maamam jaaru mën naa ne jaar na fa, dañuy sant yàlla ci loolu. Ndax Sëriñ Omar dafa wala renti woon ku ñuy wax Sëriñ Massamba Kanni ak ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Bousso.
Yaram fa
Yàlla dogal ñu ñëw këram gane si ko comme nu demee nii. Li ma ci di bëgg a yitteel rek, sëñ Massamba Kanni ne sa bég naa tey ci teraanga ji ma sëñ Omar defal. Sëñ Mbàkke Bousso kii ne ko dinaa def ay bayit ci tur bi, kii ne kon ma def ay bayit ci sant bi. Bi waa ji waxee ahatu xarman labiban saalin omara xelul kiraame fat fa taxam daane min salaamun bàyyi dan laa sama riddan loxo waxoo kulli kulli o shakara. Li ma ci gën a neexal mooy daf na ko ribxan liman jaahu lillahi aw nasabun, daana waaye na xusran liman jaa li xayrillaahi aw xadara. Kon ribxan liman jaahu
Axantu xarma la bi banazal omara xilal kiraami la si fal fallooy Sëñ Bamba. Axantu xarma la bi banazal omara xilal kiraami la si fal fallu xan nusira.
مني سلام بعيد عهد لا شم وارد له وكل كل وشكر لمن جاء أهل الله ونسب وصل لمن جاء لخير لا يخدر برم توبا جسب المريد لرب الأرض خالقي نار المريد وعشان الخول قد زار هو الذي زاد من كان وزيرة في دين اخجل من أشؤلا درر تنجي الأسيرة في شير وفي لني لولا وسع ولا دام خبر البصر برم جارم.
Liman jaahu lillaahi aw na sam daan xusur liman jaa li xëy la aw xatara. Loolu kon su nit àndee yow ngir jëmmi Yàlla ji, da ngay ñaan sunu borom subhaanahu wa taala te ñaanu waa ji baax googee sunu borom tàbbal ko. Waaye demaat ba ci mu ne ko sëñ Massamba Kanni ne ko jësbul muridi li rabbil arsi xaalixi, waaye nu ko naarul maridi. Kon dañuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala xëcc suñu xol yi kat yóbbu nu ko ci Yàlla, tegal ko ci loxoy sëñ Tuubaa. Waaye bu ne ba hajul asirati, mbir boo demee ba la cay sagoo def la ca ab taar, da nga cay mel nu dëppoog lislaam. Sëñ ma danaa wax ne waajib ak man dóob ak mu baax man ñooy samay mbokk, fase naa lu man doon jublu Yàlla jaar ko ci sëñ Tuubaa. Daan ne keroog bi nga xam ne bii ne sunu borom subhaanahu wa taala dogal na, xam nga sëñ Tuubaa moom am na lu bëri ñu nett loo xam ne sëñ Maam Abdou Diarra ma ko fekke moo ko nett sëñ Mor Laay mu nett li ma ko. Ndax nee na sëñ Mor Laay daa sëñ Omar daa ñëw siyaar sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa ne ko Omar Diop ndax gis nga Seydina Jibril? Nee na sëñ Omar ne ko ah Mbàkke yow rek yaa am bët yu mën a gis Seydina Jibril. Mu ne ko dafay ñëw léegi di ma xamal ne sa borom mbaa Yàlla na la yaa ku la nangoo topp. Mu génn mbaa mañal faylaan mooy wëy mooy maami sëñ Mandiaye Diop bi moom lañ ko tuddee. Daan ne nit de lu kon mba nit de su ko mbaa Yàlla lu ko neex war naa picc moom bootam garab ko neex nay dal. Soo mën na ko déedéet, nit bu nekkee ci mbir ba suñu borom wala ko ci ak mbaa Yàlla dak bu nga ko bàyyee loolu jig na ko. Daan ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, man Omar Diop mooy sama waar. Daan ne ko am leneen wuti ko man awma ko. Sa siraatal mustaqima loolu la wax. Daan ne alladina jaahadu fii naaka lanahdiyannahum subulana, bu ma seen damay jaayante Sëñ Tuubaa ndax ma jaar ci yoonu jub. Loolu la sëñ Omar wax. Nga xam ne bii ne soo dee xool dëgg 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 sëñ Omar ñetti bayit yi sëñ Tuubaa def na day wax ne am na loo xam ne bii ne ku ko sëñ Tuubaa wax jëme ko sa maam du ay way du ay tàgg, daa mat a leeral. Ndax daf na ko laatu siran yaa saahibi hawaak. Loolu fu ma dem dama koy wax. Waaw kay, laatu siran la ko wax, yaa saahibi hawaak, yow saa mbokk mii na nga bàyyi sa xel na sa bakkan bii bu ko topp saa su ne, wa nafsa wa dunya ala mawlaa, loolu lépp na nga bàyyi sa xel bu ko jiital ci sa borom. Daan na ko faqat di man amral ilaahi samadi, Yàlla mi la bind di sa borom na nga jiital mbiram ci lu mu mën di doon, ala siwaahu li tafuusa bi xaddi, ci leneen lu dul moom soo bëggee ëllëg nga mucc. Daana maa ngi daan na ko nag maa ngi la xamal wa man yuqaddim amra dunyaahu, képp koo xam da ngaa jiital sa mbirum àddina ala amri ilaahi sa mbirum borom fa noo ko jaraa, ñu ngi la xamal dox bu wér nga. Kon Alxuraan dafa wax ne wal baladu tayyibu yuxriju nabaatahu bi izni rabbi. Wa man leneen moo doon am sa ma mu bett ma, waaye bu li amee moom sama xel day dal, tey damay xam du doon lu may bett ndax laaxaar wa, ndax it wax dëgg Yàlla nit am na fi doom ju ne mu mel nu ne, waaye nag wax dëgg Yàlla góorgóorlu fex fa sa wajur tegoon tànkam nga teg fa sa tànk. Bu dee ci pas-pas Sëriñ Asan dara wax na ma noppi la man ñi sant Mbàkke de war ma képp lañ leen war a jox, war ma képp lañ leen war a jox, waaye maa ngi leen di bëgg a yëgal ne bu leen ma laajal sant bu leen ma laajal fu mu dëkk, ku ngeen ci gis teral leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Daana ma noppi bu leen fi seex seexlu kat cërub Sëñ Omar bi kat ëllëg la jëm, dee leen liggéey tey jaamu Yàlla, liggéey kat day tax say soli àddina kenn du xam nga faj ko, jaamu Yàlla gi day tax nga jubóog sa borom. Dëgg la gannaaw ba nga xam ne bi sëñ Omar dafa jaayoon ak seexam jënd ko taalibe, loolu mat a xam ne loolu maa ngi la xamal ne ba ci xalifa sëñ Omar bi fi nekkal sëñ Omar mu ne ko ah borom de wax na ne saa su nit gënee àddina fa nga ko waree gënee at dund 70 fukk di jaamu Yàlla te musta jaar ci mooy te la muy def suñu borom nangul ko ko tey bu ci jàngee benn benn bu ko jàngee xës rek Yàlla defal ko. Mu ne ko loolu gàtt na, bu ca amee doom doom jëm ca doom ba ku ne am ci juróom-ñaar fukk juróom-ñaar ba muy juróom-ñaari doom ku ne dund 70 fukk te def li nga wax, ku jàng wenn béy suñu bos maata defal na la lu toll noonu. Kon xam nga xasida gi lu màgg la, waaye wax yooyu das koy faral di nettali ci biir jotaay yi, waaye daa war a dafa jaral leeral dëgg-dëgg. Ndax seen laa daa mas a wax mel na mag ne ko yowmal xiyaamatal akbar ni nit ñi foog du demee noonu, duñ woo murid yi naan Seex Ibrahima Fall kaay tàmbal murid yi àjjana, kaay tàmbal waa Baye Fall yi àjjana, wala ñaan waa sëñ moo sëñ Moussa kaay tàmbal waa Daaru Xudoos àjjana. Daa ne ko fa isaam bi saahirati yi ngeen di seen ci Alxuraan pàkk la bu nekk ci àjjana sobe Mustafa jëm te du fa dem bu mukk. Fa la suñu borom di taajloo sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa laaj ko liggéeyam bii nga xam ne moom la ko doon muy xasida xasida yi. Nee na su keroogee xasida yi dañuy mel ne ay mbind mbaa ay njanaaw Yoo xam ne bii ne dañuy dajale seen nux jëm si ci Sëñ Tuubaa. Nee na su ko roogee xitaabu ko yaa xayral baraayaa saadati ji yu aminu kulli yawma fi sudin fa ko mooy firnde ji. Nee na bu nu fa Sëñ Tuubaa jógee dañu yóbbu ci barab boo xam ne xel mosu koo daj, làmmiñ mosu koo tudd, bët mosu caa tege. Waaye loolu ay bànneex la yu nu Sëñ Tuubaa defal ci biir xasida yi, waaye da koy jaar ci suñu jukko. Keroog mag mi ma ko nett ne ba ko seen di nett li dafa tàng, daan ne bërit, daal koy xam ne maa ngi lay yëgal ne lii lépp li muy am am Sëñ Tuubaa mi sos yoonu bu ne bërit jëm ci murit bëgg koo dimbali, su ca fekkul Pastef du ci tan naña ca des. Daan na ko jàng Alxuraan mu naa ma ko tegal sa loxo ci wala qad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya, waaye nag wala naji loo asman, su loola matoon ca moom du fa génn. Daan ne wëri woon ko gannaaw.
Jub daal mooy
Li tax jub am njëriñ sama sëriñ Ibrahima ab yonent la, sunu borom rof ci moom ak gént, mu dëggal gént ga, sunu borom subhaanahu wa taala may ko gént ga ci fay ga mu di sunna.
Fay ba gént, waaw, gént fay
Waaw, yaa bu ne inni araa fil manaami anni asbahuka fansur maa saa tara la ko wax, xaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa allahu mina saabirina. Waaye nag falammaa aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ay yaa Ibrahima qad sadaqta ru'ya innaa kazaalika najzil muhsiniina. Ku def lu mel noonu Yàlla defal la loolu defaloon ko. Waaye seetlul bi mu dellu siwaatee di waxanteeg Yàlla ci baayam la ko ba Yàlla tontu, maa kaana istixfaara Ibrahima li abihi illaa an maw'idatan wa'adahaa iyyaahu, waaye nag falammaa tabayyana annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu.
waaw ilal ma
Nga gis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam keroog ba muy jéggul bàyyi te xem ba bàyyam boobu la ko ca Yàlla wax, innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna laa yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadina. Yàlla sax dafa bëgg yonente bi dikkaat ci beneen aaya na ko walaw si'tu la aataytu kulla nafsin hudaha walakin haqqal xawlu minni la am la anna jahannama mina jinnati wa naas ajmain. Te xoolal Ibrahima bi may waxanteeg Yàlla naan ko woon ma nooy dunde la ko dee, Yàlla mënoon na koo jànni wala mu def ko leen, waaye Yàlla da koo teggi na, teggi dafa baax te Yàlla bind Ibrahima.
Waxtaan bi daan wekkal ma.
Ah, daf na ko awalam tu'min xaala balaa walaakin liyatma'inna qalbi.
Sëñ bi li muy wax neex na de.
Ah kon téeram ah
Déedéet, bul bàyyi.
maa ngi jégalu de. Xaala awalam tu'min xaala balaa walaakin liyatma'inna qalbi. Ah xoolal ñaari yonent yi, imraata nuuhin ak imraata luutin, ay jigéen lan woon yu dëkkoon ci ay kër yonent di fa sëy,
Dem ci rek.
Waaw, dem sawar.
waaye nag sawara lan mujj. Xoolal imraata Firawna, ajana la mujj. Maa baax ci boppam la nit di def di am lu baax. Dama laa waxoon fii tey ne la sëñ Omar, sëñ Tuubaa da koy yeewi ne ko demal njàmbur ca téye fas ak njàmbur te bul bëgg yatt, dund gu ante ko dee, baax gu ante ko ngaañu, dugg àjjana ci jaamu woo Yàlla. Sëñ mu sax mbay bind ci bay na maxaafatu zammi waxubbul mat yi di sax si yuy jibaani kulla xofi. Waaye waykat ba dafa am lu mu wax, jug jëm ci ak baax la kenn dul def te lëf dogu la, saa yoo jugee jëm ci ak baax faw kenn teye la. Daane loo jublu gis ko mu neex saytaane, neex sa bakkan, saf sàpp àddina gaawal bàyyi ndem dofu. Xel ak ngor ak yaru ak wér ci yaram ku ko am war ngaa sant Yàlla, buurub jaam bi sédd na la. Boo dee julli teg te womal muñ wayaf tata bi jub am nga xaas booba jagle gur bi tàbbi na too fi koy maye du njàmbaar. Kon jub ci boppam la doomu aadama di def di jariñ ku la dig àjjana. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax mag ñi ne leen jafe na ma ma def ci nit ak defaru te kooka way juróom bu jigéen liggéeyulul way juróom bu góor nim ma jafe ma dem ci digg géej ga taal fa taal mu tàkk. Waaye loolu kon lu ma tax a doom ji amul ngërëmal baayam tamit noonu misaal na ko ci loolu.
Benn rek.
Benn la moo tax dañuy fexe am suñ ngërëmi bàyyi. Damay wax ne bàyyi boo xam ne bi ne su dee ci mbokk ndax nit ñi dañ dul ràññee. Da ngay gis ab sëriñ léegi sukkal ko raamal ko fab la nga yor jox ko te fekk la ngay dabu ci moom lu ko ëpp nga ci sa baay. Bu dee defaru Sëñ Tuubaa ga boo ko laamee sa baay fekk ko ci, ndax soo joxoon sa baay bi àddina fukki yool nga da nga am yool bu baay doom di teral baay, da nga am yool doom sëriñ bu teral taalibe bu teral sëriñam, da nga am yool mbokk mu teral mbokkam, da nga am yoolu jullit bu teral jullit. Kon dafa mel ne xeeti yool yëpp daje na sa diggante ak sa baay pour nga war ko mën a teral. Loolu nag da nga koy sant sa baay parce que dalaa tànnal waajur wu ko jege doon mbokkam.
Asalaamaaleykum.
Ah ndax koo xam ne sa baay mooy sa nijaay, nga xam ne mën ngaa taxaw léegi poñe sa rakk ji na ko may ma te ngeen bokk ndey ak baay ngay ngénte.
Man moom laa wax, mais man moom laa wax, man moom laa wax.
Sëñ Abdou Khadir daa am ku dikk ci moom ne ko Mbàkke damaa bëggoon ku ma ñaanal Yàlla mu jéggal ma ba ma yëg ne Yàlla jéggal na ma.
Sama
Li tax xasida yi di ko jàng am solo. Man nag lii ma dal ñaane naa Yàlla nu nekk njéggal te taxul ma yëg ne Yàlla jéggal na ma.
Sëñ Xaadim ne ko loo def Yàlla? Mu ne ko su ma la ko bëggoon a wax ci tënk, téere bii ngay jàng muy Alxuraan, loo ci jàng ne Yàlla tere na ko, lu dul bokkaale Yàlla def naa ko, waaye nag gëm naa ne Yàlla am na te day jéggale. Mu ne ko neex ngaa dimbali. Daan na gees ci mboolem na ana ko ci mokkal xasida gi naan astaxfirullah bi. Am ko ne ko Mbàkke mokkal naa ko. Sëñ bi di ko jàng, waa ji di ko jàng baa nga ci xaburan akunu bihi taahiran mina sunub wal maasi wal afaati hatta adxula jannata wa'adal muttaquna. Sëñ Xaadim na ko sunu borom xamal na ma fii ma toog ne jégal na. Waa ji na bëri na fetetu yuux na ràcc suuf, daan na ko Mbàkke yëg naa ko ci sama xol. Waaye sëñ Bay Jaxate dafa wax ne karaamaake xar baax ak kii xam-xam ak alal doog na aw nit ñu fonkoon a de. Ña daanaa wa koy jóg di dox lay garab ku cay seeru boppam mbiram far fa yam. Di dox ci ndox ak jàpp suuf siy taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. Daan ne lu lay may ngërëm muñ, lewet, aw ndigal, di jéggal ku lay moy te far ko yërëm. Daan ne te Yàlla ka laa dénk jaamam bi lëf dafay génne dunyaa bu wér ci xolam. Nee na ko dunyaa mu bon mi ne doon xolam ameeful baraka bu aw yiw di dem, waaye bu sab xol di set Yàlla daal ciy dal yiwam wépp ngay waajoo xam léppam. Amul fenn foo xam ne Yàlla fa yam, amul fuy mayam yam. Daane wéyal yow te gëm. Nee na lu nit gis ba loolee waral muy taxaw, su doon wéy di gis may gurus loo ko fa. Te ak may lu rëy rëy ci bët ak ci xol jëlu dëpp kuy dëpp dëppoo ndabam. Daane xarit Yàlla yomb te moo am njëriñ, wutil Yàlla moo gën di wut ay mayam. Jaamu Yàlla gu wér te set te sell, waa ñaq wutaa fer, soxla su taa faju, man xaw ma ko. Muntam gor suy ñaq bu baax di dundew ñaqam, fu jaamu Yàlla jote mu jaami ko, fasul yéen amee kenn àq ba ilaa yawmi dina fu mu dem day tedd. Yàkkamte na moom daa amul solo moom, ndax yonent bi newoon na saxaaba yi inna min waraikum ayaamu asabru fihi nakal xabdu alal jamrati, daan na walil aamili minkum ajra 50 rajula, ñu ne xiila minna qaala minkum. Sama gannaaw ay bis dana ci ñëw yoo xam ne bi ne muñ coono ya leen di def ca jamono joojee day mel ne joggi ci aw xal. Te bu keroogee génn góor ci dana jëf jëf joo xam day wecc 50 góor. Saxaaba yi ne ko ci ñun wala ci ñoom, mu ne ko ci yéen ñii ànd ak man, àndoon ak man di xeex. Kuy jëf-jëf joo xam ne bi ne nag day wecc 50 yi jëfi saxaaba, war ngaa xam jëf jooja lan la. Léegi nag dafa yomb, waaw, nga xam da ngay def la la neex, mën ngaa jaay sa dorog wala nga def la la neex di ko jox sa baay, mu ne la sama doom ji kenn doom ju baax day liggéey lu dagan di ko jox baayam. Doom ju baax du fexe ba baayam di dund ci lu dagan di ca dundal dem tabax ca kër ba dee di ko dese mu koy mottali lëg dundam ci lu naqari Yàlla. Te Rasulullaay ne woon ne inna ahadukum la yaamalu bi amali ahlil jannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraun fa yasbiqu alayhi alkitab fa yaamalu bi amali ahli naari wa yadxuluha. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Nit day fexe ba kilifaam mu di ko ñagelu dagan, dana waral bu ko kilifaam ñaanalee mu nangu liggéeyum ndeyam di feeñ. Waaye bu dee nu la neex amee, saa yoo génnee gisatoo sa baay, gisatoo kóorus, lu la neex nga def, nit ñi moom moomoo leen, waaye Yàlla mënees na ko moom. Waaw, ndax daa am benn waaye boo xam ne bi ne dafa nekk ci benn tool di sàcc, ànd ak doomam ju ndaw, ne ko daal boo gisee nit rek yoral soufflé gi nga sifflé. Saa yoo gisee bu nit dee dikk rek, bu jëmm dee dikk rek soufflé, koo gisee rek soufflé, waaw, bala mu maa fee fekk. Nu toog ba ci mu yàgg, doom dina far, baay bi gaaw wàcc xalan ko dikk na ko gees bi gisuma gisuma kenn, mu ne ko ah kay, Yàlla laa xam ne mi ngi lay séen moo tax ma sifflé.
Bu dee war naa bàyyi moom.
Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel. Maanaam sunu borom subhaanahu wa taala foo dem xamal ne ma nga fa dend ak yow, looy jëf na nga ko jëf ngir jëm Yàlla. Ak laa toujours ak ay leetar yoo xam ne bi ne maam Thierno Birahim la ko def, Sëñ Tuubaa daal mu koy jox ñoom.
Ay lettre waaw.
Sëñ ma daa bokkoon ci mag ña.
Ah waaw, jërëjëf waaw. Ah ndax boo gisee sëñ Assane yeeg sëñ.
Waaw, ndax xam nga sëñ Omar boo xool 40 taalibe Sëñ Tuubaa la, am na ñu ne Seex bi 12 la, te loolu ñu bëri xam li ma lay wax ne day muul abib.
Liggéey moo gën a wér moom, ndax moom feebar gi moo gën a wér wax Yàlla moom, ndax moom moo gën a wér moom wax Yàlla moom.
Waaw, ndax bi Waaw, ba mu ñëw de moom Njuga la tuddoon.
Waaw, ndax maanaam ko waxee sax tur bi sax moo la xamal ne moom yan na maanaam sax yan na maanaam xam ne moom vraiment.
Njuga xarit Moom da ko tur bi sax tudd ko.
Waaw, loolu dégg, waaw, moo tax. Waaw, sëñ Ndiouga, waaw, loolu dégg naa ko tey.
Waaw, loolu la tuddoon, Njuga xarit la tuddoon. Bi mu ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko ndongole noo tudd? Mu ne ko Njuga xarit. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Njuga xarit. Mu ne ko Omar Afdal bin Njuga. Moo tax boo xoolee ca bor ba def li xooli man xaala waxu afdal ay Omarun mutaharun mufaddal.
Mu fa dëgg waaw.
Moo la xam ne kon Njuga xarit la tudd, Njuga xarit la tuddoon, mu tudde ko Omar.
Dinaa ko gis waxtaan moom.
Daana ko fa Seydina Muhammad, fa Omar fekkoon Seydina Muhammad nga ma fekk. Waaw, daa am gis nga Sëñ Tuubaa pas-pas doo nga ci tax a jariñ.
Waaw, parce que moom parce que li nga xam moom kay.
Pastef moom waaw, Sëñ Omar moom dafa gëmoon fa boppam jox Sëñ Tuubaa te di ko jëfal. Moom loolu la gëmoon.
Même gannaaw Sëñ Tuubaa fi am na loo xam ne bi ne xise yu xóot la diggante Sëñ Tuubaa Sëñ Omar. Nga xam ne Sëñ Omar moom lam fàkku ci yoonu murid daf ko daan def. Bi muy laaj ci Sëñ Tuubaa ci Miftaahul Xuyuub, xam nga Sëñ Tuubaa def na ko ayyuhal muridu saadiq al annaasu alxaasiq annaasu def alxaasiq, te baatu xaasiq ci arab baat bu ñaw la, ndax lu Sëñ Tuubaa bëggoon na ba di ko ñaan Yàlla. Kon bu jàkkaarloo ko ne ko xaasiq, kon am na fu mu ko teg, ndax dana ko Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan ci foofu naan wali yëpp xadaaxatan wa nuura daan wa fi siraati yasiril muruura. Te sooy xool Sëñ Tuubaa def na alxaasiq, waaye comme Sëñ Tuubaa su waxee dara day ay waxam ak i jëm day correspondé, ndax daf na ko sa altani an ubayna laka maa amara saram bayna zawju li zawja wa kayfiyatul mayiti fi qabrihi wa kayfiyati siraati wal jiwaas. Loolu coomo du ko laaj. Daf ne danga maa laaj ke yéen a gën di garab. Daf na ko danga maa laaj ma leeralal la yow sëñ Omar Diop diggante ñaari way dencante lu ci war. Moo tax sëy moom lu jar di waxtaanal. Daan ne nga laajal ma tamit ma wax la ku faatu ba nekk ci biir bàmmeelam nu mu fa war a nekk ak la ko fay dab. Siraat bu ñu demee ba gàcc ko ci kaw jahannama la cay xew ak nun koy jéggee. Yooyu laaj yu xóot ko am na dimension boo xam ne booy toll nii moo ko laaj Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa namit du moom du moroom gaañ ba mu ko tontoo mooy Miftaahul Xuyuub, waaye lam ko ca leeral dafa xaw a doy waar. Nga xam ne bi ne koo xam ne kooku Sëriñ Omar nga war ngaa xam ne bi ne yow moom topp sa bakkan lu mu néew néew dalaa warul moom, ndax it sa maam am na lu ko yitteeloon ci digganteem ak borom bam laaj ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tontu ko ca lam ko cay tontu. Kon teg sa tànk fa sa maam tegoon tànkam rek nga war a def. Yow ñun dama laa wax ne la def noo jigul ñuy sàggane ak jaamu Yàlla, loolu laa la bëgg a xamal. Ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne man yow man xiyaam fu Sëñ Tuubaa taxaw fay ma taxaw fa fayeeku, damay boole liggéey ak jaamu Yàlla te lu ma am jox Sëñ Tuubaa, te gëm gi ma gëm dara mënut a tax ma wedd. Daane jaayante na ma moom jaayante goo xam ne buñ ko vérifié lenn luy nur xàcc musu ca am. Ta soxnaam ñu koy wax soxna Maram Sarr Gueye tënk na ay ganaar di ko ko toggal, ñu noddu mu koy taalaale mu ne ko tuuri ko. Xam na ne sariya may na la nga lekk ko, waaye ngir bañ nit sàggane julli bay ñàkk julli tax na ku fekkee loola wala sa baay fekk ko nettali la ko waxtu julli jot ngaan damay liggéey moo tax julli ma, maa nga wàcc naan damaa liggéeyoon sonn moo tax fayu ma ko. Te ku fàttaliku daar yi daa nga fàttaliku mu naan mag ñi ku mën a boole sama liggéey bii ak kooru Yàlla gii na nga ko boole, ku ko munta boole bàyyil sama liggéey bi jàpp ci kooru Yàlla gi te woor ko rafetal. Kooka nag sëñ bi suñ la waxee ne la nangam wax dëgg Yàlla te nett naa ci xisa boo xam ne bi ne Mamadou Thiam moo ma ko nett di nee na sëñ Omar daa xemmee moon sëñ Touba ba sëñ Daara Ndiaye doon wëlante njëkkoon koo faatu. Nee na benn bis mu ne da koy seeti fekk ko Barsa, nee na mu koy woon xéewal nag yi ko fi sëñ Touba defal ba fajar gi bëgg xam ne sëñ Omar daa gaaw génn fa benn tànkam teg ko àddina fa benn teg ko Barsa. Ne ko dama lay bëgg a laaj ñaari laaj, àddina gii nga jógee ñëw fii lan moo fa baax ak fii nga nekk nii lu fi am solo. Sëñ Modou nu mu tëddee sëñ Daara Ndiaye daal koy toon ne ko aw kóor le laaj nga lu mat a laaj, fii nu nekk moom da ngay am tawféex sëñ Tuubaa rek gëm ko mu lay dimbali rek, ngërëmal Yàlla doo nga fi am njariñ. Gis nga fee nga jógee nag da ngay fàggu mbaa ñu fàggu la mbaa doo jariñ. Kon fàggu googu mbaa ñu fàggu la day dellusi ci xale yi, seen bàyyi leen a fàggul indi leen fi, waaye gënu leen seen bàyyi mataar sama rakk ja ca kër ga nga xam ne mënut am 40. Kon boo nekkee fi mën na jox sa bàyyi 10 000 da ngaa sa bàyyi da laa fàggul loolu. Lu dafa mat a xam nit day góorgóorlu jaar ca tànki baayam jaar ca tànki maamam di góorgóorlu. Su dul dara nit ku baax koo dajee ci àll bii muy jaamu ko tamit Yàlla te sell ku mel na sëñ Touré mi da nga koy roy. Àddina roy ak romb la, waaye boo gisee waa ju fàq wari yi nee nga topp ko déggalul baayam amul ngërëm, boo ko toppee da ngay perte. Te ngërëmal Yàlla ci waa ju baax ñaas la sël mu di dugg bu la ci kenn nax. Tey képp ku la wax ne mën ngaa def lu bon lu baax fekk la ca jay na la, maa la wax ni bëggu la te bëggul nga àgg. Waaw, sëñ Bay Jax dafa naan murit buy réew jëf ba jug jëm tugal na day jaayi gerteem du andi dërëm du àggi tugal areenam du jaar, mais dafay notti farte du mox sax mbayam. Waaw, loolu lay wér ay wolof la. Waaw, loolu lay wér. Lu mat a baax ay gis koo xam ne bi da lay wóor ne moom jamono da koo dab, moom damu jamono, jamono moom moo ko dab, ndax kun dimbali la. Suñ la dimbali nag da nga yaakaar ne ndimbal loolu nga am la ñëpp yi am.
Bu ko defee mën ngaa dem ba xeeb ku la gën foofu wala mu mën la. Loolu tamit dafa mat a bàyyi xel. Te fakkastalu dafa weesu ci menn mbir, ndax juubu ci weeru koor am na, juubu ci lu nekk am na, waaye juubu ci sa diggante ak say kilifa nag moom neexatu la defar, neexatu la, ndax genn kàddu mën na caa yàq lu bari, génn ñàkk jëfin mën na caa yàq lu bari, ñàkk xam ndigal benn wax képp mën na caa yàq lu bari. Moo tax képp koo fi gis mu raw dalaa raw ci bay juur wu ko digal mu jëf ko mu làq ca ngërëmal way jur. Loolu lu mat di waxtaane bu baax ci xale yi mu ñu mën cee góorgóorlu. Ñu góorgóorlu daal bu baax a baax a baax ca toppante àndante ngir jëmm Yàlla ji, rafetal sunu taalibe. Ak taalibe nag moom la sëñ Murtala waxoon rek mooy lislaam. Waaw, sëñ Omar daa waxoon te dénkaanem ba ne amma saadixul murid, sëñ Omar a ko wax de, alladi qiila annahu qaabilu suluki, nee na man aada nafsahu fa atbaahu bil ju'i wal atasi wal i'tisaali anil xalqi, daan wa xilatil kalaam, daan ne wa ida tashaaka li seyq yaqulu ana zalimu ala, daan wa mata kaana al murid na musaadifan li nafsihi radiyan anha isa asa ahadu min ixwani fala yasummu wala yaflu li hada tariq raiha li anna asasa tariq adamu rad an nafsi. Daan wa mata maala qalbu salik li jaay wa riyaas inqata an tariq. Daana fa saliku maadaama fi qalbi shay'un min al asyaai dunyawiya fa huwa mahjubun bi dalika say anil haqq. Daana wa man arada an yataqallasa min al qabail intawa alayha bi xayri sulukin faqad talaba al muhala ka xawli sha'ir, daana tarju najatan walam tasluk tariqataha inna safinata la tajri ala yabis. Xam nga loolu leneen la. Ah, ci nasihatul kaat ñoo da wax ne daf moom mu ngi ko tàmbalee sa yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum. Daan atii'u llaaha wa yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Daan wa man araada an yutii'a llaaha fi haadha zamaani bil iltifaat, daan ku bëgg a topp Yàlla ci jamono ji ci loolu ngay gersu, fal yakun bi yadi cheikhil murabbil murshid, na nga nekk ci loxoy sëriñ bu wér buy yare ba noppi di la gindi ci siraatal mustaqim. Daan ne Cheikh si Ahmad Ba daan ne mën nañ koo ki ma ci jàpp ne mën nan la ma ko mooy Sëñ Tuubaa. Daana muridan lahu, nga fab sa jëmm jébal ko doon ab muridan. Daana wa muti ànda daal di déggul ay ndigal, ndax dégg ndigalal sëriñ, ban sëriñ nan war a topp ay ndigal daa ma tax. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ne woowaa jabar taata man yaxfu rasul sala alayhi man bi yaxbu bis daane min ru'asa adini sul kamaali. Waaw, man laa yuraa minu siwal jamaali. Loolu lu mat a bàyyi xel la, bu ñuy topp ci ni neex bàyyi yi naqar. Ndax it am na ko xam daan kullu muridin bi yelu su yasoon, waaw dëgg la, waaye loolu Sëñ Tuubaa am na leneen lu wax de, kullu muridin bi yelu su fal yu dem tilaawatan li xëy zikrin xadlu sin ajum tilaawatan li sal kitaab wala salaasa min ansaabi. Yow doo ubbi sax kaamil Alxuraan fan na murid te Sëñ Tuubaa digle loolee. Waaw, boo ñaanee na waltus bi tan fii jamaatan tuqim asalawaatu xamsa da ban yaa akim, soo bëggee ñaan nga nag foofu du jullee da nga koy julli te julli ko ci jàkk. Daa di wax ne amma saadixul murid ladi xiila annahu xaabilu suluk. Sëñ Omar nee na murid bi nga xam ne bi ne nangu na ne soobu na jëm ci Yàlla mooy ki nga xam ne bi ne man aada nafsahu, mooy koo xam ne bi ne bu dee wutum noonu danaan mun nii sama jëmm ji mooy sama noonu, ndax moo may def loolu naqari Yàlla te moo may tàyyelloo ci ndigal Yàlla. Waaye nag soo bëggee faj loola ci jëmm ji, fa atba'ahu bil ju'i wal ati, da nga koy def muy sa fas nga war ko di ko xiifal di ko maral. Wal intisaali ani xalq, bu nit ñi nekkee fee di foo ko caaxaan nga beru dem fële di topp Yàlla. Wa qillatil kalaam, bu ndee wax naka sul noonu ngay wax dëgg di jaamu Yàlla wala ngay jàngaar ko. Daana waaye su dara def wa iza tashaaka nag li shay, saa yoo demee ba am sikk sàkk nag sa diggante nag ak sëñ bi, na nga bàyyi sa xel ci ne yàqul anazara, na nga xam ne yaa tooñ sa bopp nag, ndax da lay wóone li sëñ bi joxañ moom ma nga fa, yoon wu jub baa nga fa te du dëng. Kon yow yaay aji dëng, yaa war a jubbanti sa laab ji teg ko ci jëmmi yoon bii ndax nga mën a àgg ca dëkk bee. Daana waa wàkk ma mataakaanal murid na musaa defal li nafsi, saa yoo dee ba jàpp ne yaay ku baax ki nag léegi dëppoog sa bopp ci lépp nag raadiyan anha, ah man de wax dëgg Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, man de fi mu toll nii wax dëgg Yàlla sama jaan wàcce na, sama bàyyi daal bu weer dee ma jox ko 10,000 moom mu dimbaloo ko ci kër gi nangam ak nangam, ah man kay fi mu toll tubaab fakàlla kenn gëntu kenn yéesu. Waaw, ndaxte yoon wi ay cosaanam mooy ñàkk a gërëm sa bopp. Ndax Sëñ Tuubaa daa ne Ibra Faal moo ma gën a yéem ci murid ñi ma ñi mànd, bu ma ko takkaloo num néeg mu takk ko ba néeg ba àgg, ma dugg ca néeg bay jaamu Yàlla ak ma kos alme teg ca mu takk la yam béggul ci li meru ci.
Koo koy murit daanaka nit ku nite day sàmm ak niteem ci boppam te bëgg sew dof du ko jéem a faj. Sëñ Abdou Lahad daan wax loolu ne nit ku nite day sàmm ak niteem ci boppam te bëgg sew dof du ko jéem a faj. Gis nga jataayu murit yii lépp da cee ne. Waaw, di ci wax taxul nga ëpp ci xam-xam.
Non, non, benn waxtaan rek la moom, benn
Du dëgg, waxtaan la. Waaye li ciy nekk mooy soññe daa munta ñàkk. Nit boo bëggee mu jariñ, danga koy soññ ci li nga yaakaar ne bu ko defee jariñ. Te loolu su ko déggee na ko jéem a jëf te Yàlla rek tax. Ndax mag ñi noonu la naa defal seen doom. Góor ga ba mu dikkee jàngal doom ja ba doom ja am xam-xam, mu ànd ak moom ci àddina di ko woon àddina, dafa romb ak guy, guy ga di rëy lool, mu ne ko: "Ah, xanaa kàttan fii la mën a yem. Guy gu rëy gi di sampe, dara mënu ko daaneel." Mu ne ko: "Na nga bàyyi sa xel ci nag ngelaw lu dëgër képp mën na fee jaar." Mu ne nërëm. Mu ne ko: "Ah, xanaa kon ngelaw fa la yëfee yam?" Mu ne ko: "Déedéet. Waxambaane ponkal siggi lagg mu taxaw ci digg ngelaw, dana ngelaw ba séwéteru daal." Waaye xoolal fa góor ga mujj ak doom bi, da ko te njaaloo la ko doon moytuloo de, jaaraloo ko foofu. Ne ko waxambaane woo kon fa la kattanamam yam? Mu ne ko waxambaane moom mu jonga ma ju toll na mel na ma mel ko mën a daane. Liggéey liggéeyal Yàlla li muy bari bari bari, bis boo jàddee lu toll na tarfata ay ni mooy ko Yàlla, amatoo dara fa Yàlla. Sëñ Abibu Si Mbaabaan dafay wax ne yow mi ne gëm nga sayxu naa, del roy, doo roy ci Seex Ibra xanaa boo seexulul dem aljana, bul dof ne Seex Ibra doful. Lamp da daan sëqal kawar, def tànki neen, soli sagar, bëccëg liggéey, guddi sikkar, du jëf du dul lañ ko digal. Yow doo liggéeyal sab sëriñ te doo ko jox lu am njariñ. Di wax ne yaakaar nga ëllëg Seex Bàmba lan nga ko defal. Daa waaru góor gi takk lam, ceenu wurus, jaaro ngalam gi toppandoo daf maa ëllëm ba woon tubaab moon solo. Dama naan xew-xew yi xew ci ngénte yi, yebb yi ak ndeyale yi, jaxal yi am ak lay yi mooy likk lañ ko fi xewal. Joxe nga téeméer séentu ñaar te doo amul ne dootu ñaar, joxe lépp lépp dërëm di fayu ñaar dafa araam, déggal ndigal. Daal ne góor ñi nañuy toog ak i góor, jigéen ju baax day dawu góor, waaye su dee riisoo ki góor romb na mbopp sànni ca xal. Daal ne xewu murid loo koy xamee xasida lañ ko daan xam, waaye mis ak pecc mi tubaab bi moo ko fi xewal. Daal ne wana yow mi di xeesal ngir bëgg taar, xam nga ne xees du maye taar. Mel na tubaab baa mel na naa du soppi góor gu la noppi. Daane wane yaram ba tax nga sol séri woyof amul a xel. Li yomb ba gis duuti jaral ki yàgg gis kon la masal muuroo sa bopp moo la war. Bul meesu, bul jokk kawar. Ndax sunna sib na ko bu wér, ab taar jërul xëtt ndigal. Loo taaru taaru fii la yam, ku faat doo ànd ak i baram. Loo yóbbu fee lu dul ndigal day mujj soppi kuy mbugal. Lay sa yam naa xul. Na nga def yow yaa yow ñaanal ñaan naa la sama lépp nga jubale ko ci siraatal mustaqiim. Waaye tamit na nga def, na nga ma defal cantu borom milliard gi sama biir kër. Bu mu wuutee cantu ku yorul dara ci biir kër gi. Nga xam ne ki am 10 dërëm ak ki am 200 ci kër Sëñ Tuubaa ñoo yam. Loolu doy waar la. Maanaam xol, xol moo mat a defar sëñ bi. Xol, nit day defar xolam ba nga xam ne bi lu nit amati ci àddina bu ca amul dara di yéene ko. Maanaam nit day yéene nit jàmm. Sëñ Cheikh Mbacke neen ko yéene ñëpp jàmm, ñëpp am waaye dara.
يبيض يوم العصر بعد القرب، هباء من يتلو كتاب الله يخلد البشر بلا